Jàmm lu ko nit jëndee jar na ko. Wér-gi-yaram lu ko nit jëndee jar na ko. Waaye jàpp ni Olof léebu na ko, ay du yem ci bopp boroom. Ma leen di annoncer ni leen avocat bi ñëwoon fii di wax lu ñaaw suñu ay institution, di wax lu ñaaw suñu njiitu réew, di jéem a tuutal suñu réew, fi may waxee ak yéen nii mi ngi ci loxo BIP, jàpp nañ ko. Juan Branco, pour le nommer, il est en ce moment entre les mains de la BIP, qui est une unité d'élite de la police. Et je salue le professionnalisme, le courage, le dévouement et l'engagement de l'ensemble des forces de défense et de sécurité. Mais j'accorderai une mention spéciale à l'ensemble de nos forces spéciales qui travaillent de jour comme de nuit pour nous permettre d'être en paix comme nous le sommes en ce moment. Alors, dafa am ci suba ak léegi ñuy wax ci wàllu baat bu ñuy wax Pastef, di baatu wolof. Ma dégg ci lu bari, dégg les honorables députés, ñu bari ci ñoom ni dañu bëgg a tas benn parti, waaye esprit la, xalaat la, te sey na ci xel yi, sey na ci xol yi, te kenn mënu ko dindi. Xam nga, jël benn baat, je respecte ce qui était ou ceux qui sont dans, enfin, ñi nekkoon ci parti boobu respecté naa leen, ñi nekkoon ci parti boobu ñoom ñëpp respecté naa leen sans exception, parce que loolu mooy suma cër, respecté bépp Sénégalais, xalaat bu mu mënti am ak fu mu mënti bokk, respecté naa ko. Mais jël baat yëkkati ko ba ñëpp topp ci te xamuñu sax dëgg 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 solos baat bi, ndax dëppoowul ak ni ñuy doxee ak ni ñuy jëfee, kooku loolu la tubaab di wax dévoyé. Damay dégg Pastef, damay dégg projet, waaye damay dégg loo xam ne xañ na ñu bari ci yéen duñ ko dégg. Foofu li tax may indi analogie bi, lu tax may indi comparaison bi, dama koy indi méngale bi, damay indi méngale bi pour wax leen nan la nit mënee jël benn baat jéem ko def looloo xamante ni baat bi du looloo ko tax a jóg. Gis nga manifestation yi bu amee, xale yiy taal, xam nga nan la ñuy tuddee cocktail molotov? Café Touba. Café Touba la ñuy tuddee cocktail molotov. Maanaam bu ñuy dajale cocktail molotov wala ñu bëgg ko jëfandikoo, dañ naan demal indi café Touba bi. Waa léegi ki jàppee café Touba, ñun ñi faree Bawol xam nañ lan la café Touba, cosaan li, fan la ko sëriñ bi découvrir ca Gabon, ak lan la ñu sax digal buñ koy naan, lan la ñuy wax. Xañ na damay bañ a dugg ci baatu arab, su ko defee ñu jàpp ni leneen a tax, mais ku xam cosaanu café Touba, xam lan lay jariñ, nga koy méngaleeg ndell yuy faat bakkanu doomu aadama. Kooku boo jëlee beneen baat di ko utiliser neneen, jàpp ni baat la boo xam ni dafa doon sa moomeel. Man de baatu Pastef, ki ko njëkk a yëkkati, te maa ngi ciy sant Yàlla, du may bëgg di faral parce que gisewuma noonu àdduna, gisewuma àdduna ñu toog ci pénc ngay wax ci sa bopp. Mais léeg-léeg da ciy baax à titre d'exemple. Dafa am benn sëriñ bu baax, suma xarit la, dina reconnaître ci li may wax nii, muy doomu sëriñ Cheikh Saliou. Dañuy waxtaan, dañuy faral di waxtaan léeg-léeg, mu ne ma: lan moo tax dooy faral di partager expérience yi nga dund ak sëñ Saliou? Ma ne ko su ma ko defee dafay mel ni ndamu la, wala dafay mel ni danga ciy wane dara ci sa bopp. Or nit bu gëmee dara, bëgg ko, daf ko war a préserver, daf ko war a, maanaam daf ko war a soril ci lépp luy ngistal, parce que lépp loo duggee ngistal ci tàmbali, ci mujj gi du la amal njariñ. Te loo dund ak Serigne Saliou en privé, boo ko génnee ci biti, mën na la bañ a amal njariñ bu yàggee. Mu ne ma Du loolu moo tax nga war ko wax, mais da nga ko war a wax pour yéwéne doomu aadama yi li mu mës a wax ak yow wala lu mu mës a jëf ak yow. Ma ne ko marqué nga benn point, xañ na kon bu ñu demee ba léeg-léeg mu ajo ñu nettali ci dara, dinañ ko ci nettali. Pastef am ñu ko moomale seen bopp, man de moomale naa ko sama bopp, ndaxte ziyaar naa Serigne Saliou benn takkusaan, toogandoo fa ak Madické Niang, mu jug bàyyi ma fa. Bi ma jugee di dem, mu woowaat ma, ma ñëw, ni ma: "Antoine, sa Pastef gi gis naa ko." Kon Pastef kenn moomu ko, ñépp a bokk Pastef. C'est-à-dire que esprit wala baat boobu du baatu parti politique, baatu wolof la. Mais boo jëlee baatu wolof boobu nga dëppale ko, boo jëlee baatu wolof nga dëppale ko ak sa parti, ça ne signifie pas que s'il y a une dissolution, baat bi dafay dëkk ci yow wala dafay toxu jëm feneen. Képp ku góorgóorlu ba am pas-pas, am nga Pastef, ak foo mënti bokk, Benno Bokk Yaakaar nga bokk, suñu mbokk Moustarchidine wala Moustarchidaat yi nga bokk, Taxawu, mais nga bokk même au niveau des assises de la gauche, le mouvement de gauche PIT, loolu ñëpp ñoo ko moom, kenn moomu ko. Mais jàpp ni yow yaa ko moom, ah, man de damay ñaan Yàlla Pastef googu sëriñ bi nangul ma, ma sax ci ba keroog may wujj suma borom. Alors de sorte que kooku, c'est important que ñu bàyyi jël xelu nit yi di ci dugal wala di ci jëmbat, surtout su fekkee ndaw la. Nit su fekkente ni ndaw la, li mu aajowoo, bu nekkee ak ñu ko gën a nekk mag, bu nekkee ak ñoo xamante ni ñoo ko tane ci xalaat, bu nekkee ak ñoo xamante ni ñoo ko tane ci xam-xam, dañ ko war a dimbali ci jëmale ko ci luy jariñ. Dinaa tamit nettali foofu, ma taxaw fa tuuti, parce que boo tooglee nga toog nga xool Sénégal ni muy doxee, xool fi ñu jógee ak fi ñu nar a fi ñu yegg si tey, da ngay wax ni tous les hommes publics ou les femmes publiques am nañ part de responsabilité. Parce que boo noppee di seetaan nit ñi di dugal ci xelu xale yi luy yàq, te yow fàttaliloo leen wala waxoo leen wala partagé woo ak yow lu leen mën a jariñ, su yàqu-yàqu amee, am nga ci quelque part une part de responsabilité, parce que am na benn passivité boo observé. Serigne Moustapha Bassirou, dama ko fekk route de Kayel ci Mbacké, ñuy waxtaan. Boobu ki ma àndal mën na tudd turam, Mafal la, mooy conseiller juridique u premier ministre. Muy waxtaan ak ñun ci wàllu ndaw, mais dañuy waxtaan waxtaan ba jëm ci benn moment, mu ni dafa am benn jamono am ay jeunes yu jógee université ñëw seet si ko, ni dañu bëgg a def révolution. Mun leen: "Révolution de, boo leen ko bëggee def, maa ngi leen di digal ñaar, te man ndaw ñaar laa xam ci moom, ndaw ñaar rek laa xam ci moom, mooy am yar ak jàng, am yar ak jàng." Waaye li am Sénégal léegi mooy dañuy concours ci ñàkk teggin ak ñàkk yar. Alors, monsieur le Président, j'aurais pu encore. Alors, article L57, tontu naa ci honorable député Cheikh Abdou Mbacké, leeral naa ni li ko tax a jóg du écarter candidat, mais pour uniformiser les conditions d'éligibilité la. Bon, on a évoqué ici sama ay histoire professionnelle, fi ma jaar ci wàllu CREI, jaar fa ci wàllu agent judiciaire de l'État, jaar fa ci nekk tey ci ministère de l'Intérieur. Bu ko jot gi xañ na maye woon, parce que loolu bu ma ci xuusee wala ma dugg ci, mën nañu jëlal une heure wala 2 heures de temps. Kooku plus tard dinaa ci expliquer wu. Non, plus tard dinaa ci expliquer wu. Mais li ma mën a wax ci tënk, mooy ku comprendre nan la tribunal di doxee, wala nga comprendre naka la administration di doxee, doo taxaw mukk di wax ni un substitut du procureur moo tëj nit. Maintenant nag mun nga bañ a xam, ñu jël stigmatisé, wax ni diw moo def lii, mais ku xam nan la tribunal di doxee, Ak une cour, comment elle fonctionne. Te loolu rappel la rek pour principe. Boo ñëwee tribunal, dafa am ñetti banqaas. Ñett tribunal dafa am: banqaas bi toppee, am banqaas bi nga xam ni mën na wéyal enquête, ñetteelu banqaas bi mooy banqaas bi enquête. Banquette première banqaas bi nga xamante ni moom mooy toppee,